Asalaamaaleykum waa mbokk Proxi TV. Tey nag yéen a ngi ci émission togg maam. Émission togg maam nag tey dañoo génnoon seeti bàjjanu gox. Léegi nag nañ dem xool bàjjanu gox lu mu ñu andil. Ndooy kon mën nañoo dem, Ndooy sama caméraman, nañ dem xool bàjjanu gox lu mu ñu andil tey. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa kër gi, nuyu nañ leen. Tey nag bàjjanu gox lañ seet si woon. Ana bàjjanu gox? Ana waa kër gi, na ngeen def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam bàjjanu gox, na ngeen def? Ana waa kër gi? Yéen a ngi si jàmm? Jàmm rek, jàmm rek, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Tey de dañ laa seet si woon, tey yaa ngi ci émission togg maam. Ñu ñëwoon xool nag loo ñu andil tey.
Waaw, fa tubaarkàlla macha allah, maa ngi nuyu waa télé bi yépp, di nuyu Ndeela, di nuyu njaboot gi yépp, di kontaan ci émission bi, parce que émission bi am na solo, di dugg ci kër yi di seet mag ñi ak bàjjenu gox ñi ñuy togg lu am solo la. Kon nag mën nañ egg ci waañ bi, ma wax leen li ma leen préparer.
Kon nag ñu dem ànd ak bàjjenu gox mu wax ñu tey lim ñu andil ci waañ bi. Yéen a ngi ci émission togg maam, ma ànd ak sama caméraman bu ñaawul bii, Ndooy Maali Maram Ndooy, Ndooy Tukulóor. Kon na muy noonu. Waaw, léegi nag
tubaarkàlla, dama leen bëgg a defal ciw koŋ, ciw diwtiiru koŋ fumé. Tamaate baa ngi, ñokkas baa ngi nii, koŋ fumé baa ngi nii, yoxos yaa ngi nii, soble yaa ngi nii, lépp lu li muy laaj rek préparé naa ko ba pare, macha allah. Léegi teg togg moo ci des.
Waaw, kon gis ngeen ko bàjjanu gox, léegi dañuy xool mu jublu ci togg bi. Muy nii présenté na ay togg.
Boo koy togg nag tiir gu baax nga koy toggee, waa tiiru Gine. Ma toggee sama diwtiir ba pare, dama yokk tuuti sama gaz ba mu xaw sens, ma rosi samay tamaateeg yooyu ak samay kaaneeg yoxos ak yooyu, parce que togg bu gaaw la te bu neex la te du la sonnal, parce que waasoo jën bu la gan bettee rek mën nga def sa koŋ fumé bu baax. Gis nga ko nii, defar sa ñànkatang togg ko, togg gu neex la te togg bu gaaw la, macha allah. Léegi danga may may tuuti rek diw gi xaw a sens bu em rek ma rosi ko, parce que léegi diwlin buy saxaar ak diwtiir buy saxaar dañ ko tere. Bu xawee tàng tuuti rek damay rosi. Mi ngi saxaar, léegi mën naa rosi. Bisimilah. Bi ma rosee sama tamaate ba pare, dama si def sama ay yéet tax mu gaaw a ñor, ak sama ay tuufaak yooyu, ak sama ay yoxos ak yooyu. Ma def ci sama nokkas.
Nga kii nokkas la, maanaam oignon vert, kaani salade, laaj, persil yooyu. Épice bu baax la te dina neexal togg gi. Moom laa si sotti nii. Léegi nag mën naa sànni sama xorom. Ma rosee ba mu dog nii. Defal ma natt bi fii, ma ñëw dëbb ko. Damay defaale soble bu mu ànd dog ak ñoom, parce que togg bu gaaw la te looy yàggal fenn daal, pour en cas bu la gan bettee. Su ma defee nii ba mu lax, ànd ak nokkas yeeg yépp, ma def sama géej ak sama kaani, tëmbal samay koŋ, may ko nag batma. Su ma defee nii tuuti nag ba soble bi lax, ma dolli tuuti diwtiir ndax mu tëmb. Nokkasal.
Gis nga Ndoye, maa ngi nii, damay jàppale mère bi, damay jàppale mère bi ci nokkos bi.
Macha Allah, woloon naa samay kaani mu kudd.
Ma koy jàppale ndax xam naa Ndoye dafa xiif, dafa war a añ ci añ bi.
Woloon naa sama kaani bu mokk, macha Allah, mi ngi nii. Woloon naa it sama poobar.
Mère yow sa
Parce que léegi machine yi moo tax kenn sonnatul, macha Allah. Wala leen ma lii épice moom jarul bari, benn rek doy na. Kas ko ba mu mokk ba tas, lépp fii la jëm see. Waaw, bu demee bay dog dëgg, dangay gis diw gi day tegu ci kawam, ànd ak yoxos yi ak paañ yi ak yéet yépp day ñor. Togg bu gaaw la, bu neex te macha Allah, diwlin sax du ci am. Mokk na.
Tubarkàlla, def naa sama nokkasu netetu pour goût bi génn. Jox ma ndox. Léegi nag dama koy may ndox tuuti. Parce que soble beeg yépp ñor na. Yépp dama ko boole togg ko tuuti rek. Tuuti lay doon parce que yi ci war a nekk yépp ñor na. Bi ma jógee foofu nag, ma jël sama confumé, ma tëmbal ko ci. Gis nga ko ni mu ànd ak moom di am goût, di ñoraale. Ma def ci sama géej, géej beurre bu ànd ak koŋ, macha Allah, pour goût bi ñëw rek. Ma teg nànk samay jaxatu fii, waaw, mu mën a am couleur. Teg samay kaani xeeñ ci kaw. Wàññi tuuti sama gaz mu ferme, mun a préparer pour yàq. Kii kànja la, kii ci kaw ñànkatang bi laa koy teg, du jar muy dugg. Kii bopp koŋ bi la. Boo lekkee ba suur dangay maccaat. Xam nga doomu Ndar moom lu muy togg bu ne day ànd ak bopp, ndax maccaat baa tax da ci am solo. Kànja gi du ci dem léegi, bu ma yàkkee ñànkatang bi ba pare laa koy teg ci kawam. Macha Allah, daggal ma lingom ji. Kii kuccaa la. Matul 30 minutes wala ci la mat te togg naa pour en cas rek bu la gan bettee rek. Daggal ma limon bi. Dëpp naa ko 3 minutes, dinaa ko mën a yàq. Waaw, kiyal ma ñànkatang bi. Toggoon naa sama ñànkatang ba pare. Ñu kànja gi nii. Si biir booy togg rek, boo ko ci defee pali bi daf lay daw, doo si biiru. Bi ma orné ni ba pare nag, ma delluwaat ci sama cin. Macha Allah, xool ba xam ban goût. Voilà, lii laa bëggoon. Macha Allah, goût bi ma soxla woon ñëw na. Ma fay gaz bi. Léegi nag ma bëgg a yàq sama plat, defar ko ba mu baax, macha Allah. Ko nii ci kaw fuur bi. Jaxato bi la.
Kaani xeeñ baa ngi nii pour boo bëggee kaani nga toj. Ñaari bisaab am na, bii bu weex bi la, bu joolaa bi am na boo xam ne bu la neexee nga def ci diwtiir, waaye comme soos bi am na diwtiir rek baax na.
Bàjjan, daa mel ni pare nga de.
Waaw, bàjjanu gox pare na.
Pare na de.
Macha Allah, gis nga ko, comme fumier baa ngi nii, kuccaa baa ngi nii, am na jaxato, am na yoxos, crevette, paañ, tuufa yëpp mi ngi ci soos bi. Soos bu gaaw la te neex pour en cas bu la gan bettee nga fi ne di waas, dangay peese sa koŋ bu baax, toggal ko ci togg bu neex la te kenn bañu ko. Macha Allah.
Kon ñu ànd ak bàjjan mu ñu yem ci taabal bi teg cu bi añ bi. Waa bàjjenu gox, tey nag dañ lay laaj noo def ci waañ bi, coono bi nga daj ci waañ bi. Ku nekk xam na ne marché dafa métti, togg tamit dafa métti. Léegi noo préparé daal sa cuukong bi, togg beeg yooyu?
Waa Ndella, laaj nga ma lu ma sawar. Macha Allah, bi ngeen ma ko waxee noonu rek ni ma dinañ ñëw ci bàjjanu gox mu togg togg maam. Macha Allah, dama préparé, waaw, dem duggi marché. Waa sama doom monsieur le maire Moustapha Mbeng moo ma jox lépp lu ma toggee ba mu des, kon rafet na ma tudd ko. Waaw, dama defar ba mu baax, dem jënd samay koŋ, jënd sama yépp, ñëw defar ba mu baax, ñëw togg. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, maa ngi koy nag oo si plat bi. Waaw, maa ngi ko siy oo, sa yaay mi ngi la siy oo parce que financé wu ma si dërëm, moo ko joxe. Waaw, di oo monsieur Mané boroom kër gi. Waaw, sama boroom kër maa ngi ko siy woo. Maa ngi oo waa sant Yàlla kaat yépp, di woo sama doom yi, ñoom mami, ñoom Bintu sama goro, maa ngi koy oo jay na ba maa ngi oo ñëpp, di oo ñi ma bokkal ndey ak baay, maa ngi oo ñëpp daal, ñëpp maa ngi leen di oo, waaw.
Ku lim juum daal.
Ku lim daal juum, mais maa ngi oo daal ñëpp daal ci quartier bi daal, bàjjanu gox, waaw.
Waaw, kon baax na. Ndoye, gis nga plat baa ngi nii moom, macha Allah. Tey daal bàjjenu gox la ñëwaat. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission togg maam ak keneen ki ñuy seetiwaat mu defaat yeneen togg tamit yu gën a neex, yu neex, ndax togg bi moom macha Allah. Kon nag bàjjenu gox, kontaan nañ ci yow.
Am na lu ma fàtte woon tuuti, ki ma ñawal vax bi, Aminta, jabaru Papa Sall bu mairie, moo ma indil vax bi. Ba mu ko yëgee la ma ko xottil, ñawal ma ko. Kon rafet na ma tudd ko, ñaanal ko jàmm. Waa Aminta, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa borom kër, di ko may nag waa mairie bi yëpp, maa ngi leen koy may daal parce que sama ay doom nan te jàpp nañ si, waaw.
Kon nag Ndoye, Ndoye Maali Maram Ndoye, sama caméraman bu ñaawul bi, man moom laa yakkal añ bi, moom laa yakkal ci koŋ bi. Waaw kay, dëgg neexul.